Internet du Jàllale TV, ginnaaw bu ñu leen nee kontaan topp ngeen di topp. Lu doy waar moo am fii nga xamante ni moom mooy avenue Malick Sy, jumaa ji nga xamante ni ñu ngi koy wax Sunna Malick, jànnoog wala dend ak jumaa ji nga xamante ni mooy jumaa amee yéen Omar yéen. Xam ngeen ni nag jumaa ji ma taxaw, 2 heures du matin jàpp 4 heures, dañuy julli 2 heures ba 4 heures du matin di naafila, ndax ñu ngi ci njeextalu li nga xamante ni moom mooy koor gi. Bi 4 heures du matin jotee, Azoura daal di jóge fi nga xamante ni moom mooy yoonu cybersécurité bi, wutal si mais ne luy jëm si fii ci avenue Malick Sy bi. Bi mu ñëwee moom Azoura daal di forcer li nga xamante ni moom mooy barrière yi. Ci xibaar yi nga xamante ni ñi ko fekkee ñooñu ko daal di wax te dëkk fii, nee nañ Azoura dafa insister, ñu ni ko bu fi jaar, mu insister daal di forcer barrière yi. Am benn xale boo xamante ni bari la sant, es la tur bi tudd, mu daal di doon julli ci côté booru tali bi. Azoura daf ko daal di laal ba tànk bi dafa am ab jafe-jafe, ba ambulance, comme ni ngeen ko gisee ci vidéo yi, moo ko daal di yóbbu. Alors ñun nag li tax ñu daal di fi ñëw, am na ki nga xamante ni ñu ngi koy woowee Jaari Sow, moom responsable la fii nga xamante ni moom mooy ci jumaa ji. Jumaa ji nag am na ñeneen ñu fi nekk ci ay kilifa, laaj nañ leen ci xibaar bi naka la demee. Version bii ñu jox mooy bi ma leen wax léegi, mooy Azoura da doon forcer barrière yi ba daal di laal xale bi. Li ko sax xaw a sauvé mooy bi muy taxawee di sàllanteeg ñoom ay kaddu, dañ koo sëqatoo, mu daal di daw si dugg si biir jumaa ji. Porte bi ngeen di gis, buntu bi ngeen di gis, Azoura foofu la jaar daal di dugg, ndax ñooñu dañ ko bëggoon a yóbbu laabi si ne. Ñaari groupe yi fi nekkoon, ñi nekk si jàkka yi, ñaari groupe lañ. Yenn xale yi ñii duñu ko bàyyi, ñenn xale ñi ni dañuy fajal seen bopp. Ci loolu nag la ñu daal di woowee police. Police Rebeuss moom moo daal di ñëw, daal di jël Azoura, daal di koy yóbbu. Yeneen xibaar yu bees yi ñu ci am, dégg nañ ni Azoura devant les enquêteurs nee na dañu sàcc, dañu jël li nga xamante ni mooy 1 million 500. Dëgg la am du dëgg, loolu dinañ ko toppandi, ndax wolof nee na benn lay pàkk la, waaye du ñuy jël ñi nga xamante ni ñoom ñooy responsable, ñenn ci ñoom ci jumaa ji, ñu nettali ñu mbir mi naka la demee, ndax Azoura moo tooñ ak tooñul. Waaye ñu laaj sénégalais yi nga xamante ni également dañuy circuler ci tali bi, nan la ñu gisee li nga xamante ni moom mooy mbir mi. Mooy nit ñi dañuy fa jumaa yi dañuy faral di julli ci kaw tali bi, di baare tali bi. Yoon la am du yoon, ndax diina maye na ko? Waaye nag ndax nag ab jullit war naa mën a may moroomu jullitam bu dee 5 minutes wala 10 minutes sax, mu bàyyi ko mu julli, après mu taal otoom? Loolu yëpp di ay question yoo xamante ni sénégalais dinañ ci laajte, dinañ ci wax seen gis-gis. Waaye teewul waa jumaa ji dinañ ci joxe seen xalaat, wax ñu mbir mi naka la demee. Jamono ji ñu wax yéen, Azoura mi ngi ci loxoy yoon. Ci li ñu koy tuumaal bokk na ci sax refus d'obtempérer, maanaam ab gendarme wala policier di wax ak yow wala nangam nangam, nga daal di koy jàll loxo wala subi wala admettre wala d'accord en tout cas ci li nga xamante ni moom mooy ndigalam. Loolu yëpp di ay xibaar ak accident bi nga xamante ni daan na ci am. Jamono bi nag ñu leeral leen ko pour yéen ñi topp Jàllale TV, xale bi gaañu gaañu bi, bu ñu ko suñu source yu leer, taxu koo demee noonu. Maanaam gaañu gaañu bi comme ni ñu ko annoncé ci presse bi demeewul noonu, gaañu gaañu bi taxu koo demee noonu. Ñu koy ñaanal nag xale bi mu daal di ñibbiwaat këram, ndax 20 ans rek la am. En attendant ñu daal di jël réaction ñi nga xamante ni ñoom la ñu fekk fii si jumaa ji. Sëñ bi,
ñu ngi leen fay bu baax a baax.
Jumaa ji nekk nii nan la tudd?
Juma ñu ngi ko wax markazu dawat ila kitaabi wa sunna, mooy institut ak appel Coran et Sunna. Daanaka ñu sant Yàlla, ñu ngi ci weer koor gi. Comme lu ñu wax rek, dénkaane la ci jullit, rawatina Sénégal. Ëpp na 30 ans, 95 %, yaakaar naa ne wees na loolu. Bu ñu seyoon lii fan yi xew-xew diina la, ku nekk war nga am ak dal, defaru moo gën, ñu defar moo gën. Bu ñu soyoon loolu moo war a nekk fii. Démb lu mu xew daanaka fekk ñu fii, mais bu ñu soyoon loolu luy waru am. Mais presque daf ñuy jàngale ñu maytu ko bu baax a baax. Ku fi ñëw nga ci yéene sa kër, da nga ñëw ci jaamu Yàlla, bu lor kenn, bu kenn lor la, ñu def ko ci Yàlla. Presque diggante bi xat naa, xatul islam, xatul islam dafa yaatu. 10 fan yi ku nekk da ngay jóge fu ne ñëw pour ngir jaamu Yàlla. Waaye bu ñu soyoon ku nekk boo jógee sa kër nga delluwaat jàmm ak salaam. Rawat na tali bi, ñu ngi dénkaane mbooloo jullit yëpp, ku nekk ñu ànd ak dal rek, ku nekk nga defar sa bopp, nga xam lii daal day jeex. Jaam Yàlla la xamante dafa mel événement la, surtout 10 fan yi mujj yi ñëppay fanaanu di nekk ci tali bi. Même bu jàkk ji xet yi, gars yi ñu ngi laal ci tali yi, mais après julli bi diggante boobu mooy xat. Waaye ku nekk nga bàyyi sa xel li nga yore, nga def ndànk-ndànk rek, bul lor sa morom.
C'est vrai que incident bi vers 4 heures du matin la am. Ñu dégg ci information Azoura dafa ñëw fekk ñi julli ci kaw tali bi, mu bëgg a forcer pour forcer ba daal di gaañ benn xale. Xale bi góor la wala jigéen la?
Lu mu dégg day xale bu góor la, waaw. Mais affaire bi fekk moom fii, mais day waaw.
Mais dégg nañ tamit aussi dañ ko bëggoon a gaañ, maanaam dañ ko bëggoon a gaañ.
Waaw, lu mu dégg ci moom daal, moom bu mu def affaire bi, moom moo ñàkk téye. Bu téye rek affaire bi day gën a rafet.
Yaakaar naa ni bu moom tamit bu mu génn nii dafa tàng. Après gars yi tamit, waaw, mu nekk ay yëf mbooloo, mais am na yoo xamante ne dafa nekk ñaar groupe. Ñeneen yi dañoo taxaw comme moom bu ñu ko songu, après mu dugg ci jàkka ji, ñu bëri ñu commencé di ko protéger. Xam nga kenn ki ak mbooloo du mun a yem. Yàlla defal na sutura ndànk, incha Allah. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla bu mel ni bu ñu gëj a am.
Donc si jàkka ji ngeen ko téye ba police ñëw ngeen?
Waaw, gars yi dañ kaa téye ci jàkka ji. Loolu lépp fekk ma fi, mais dama ko dégg nii nag, bu ma ko dégg, mais gars yi am na ñoo xam ne ñoo ko protégé, ci ñu leen bokk, ci jàkka ji leen bokk, responsabilité ñu téye ko parce que wóorul daal. Bu mbooloo tim la rek mun naa jur leneen, waaye Yàlla dogal na ñoom tam ñu taxaw taxaw bu mat sëkk. Yàlla dogal na luñ ko waru weesu loolu quoi, incha Allah.
Kon ñi yor oto yi nañu xam ni fii ba koor gi di jeex, da ngeen di faral di julli ba fajar gi daanaka, te léeg-léeg du ñàkk di ngeen baare tali bi, mais ñu muñal leen rek.
Waaw, tali bi ñu ngi koy baare heure boobu, waaye bu ñu soyoon presque commissariat Rebeuss chaque année ñu ngi ñëw def seen participation. Yaakaar naa démb mi ngi soog a commencé, mais saa su ñu amee yu mel ni événement ñu ngi def seen déclaration. Ba léegi état bi na góorgóorlu, événement la mel yeneen événement religieux ci mel loolu la daal, mais muntu ñàkk, il faut ñu am ay sécurité yu mat sëkk, policier ñëw, kii sapeur ñëw en cas, parce que réew bi moo fi nekk. Waaw, ay étrangers yi bokk na, ñu ngi participer partout, étudiants yi, ñeneen yi, ambassades yi, ñëpp ñu ngi ñëw fii. Bu ñu soyoon loolu ne ànd ak jàmm daal, ci jaamu Yàlla la, waaye dafa laaj sécurité. Ñu ngi appel ci nguur gi ñu yokk ci sécurité bu baax a baax ci loolu, incha Allah.
Ñu bàyyi la nga fàttali ñu tur bi.
Ah, man maa ngi tudd Mamadou Sylla, waaw.
Grand, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax.
Ñuy faral di gis si avenue Malick Sy bi, muy jumaay omarienne ak jàkka bi si kanam, dañuy faral di bàyyi tali bi comme jumaa yu bari, ah, bu heure julli jotee, rawatina naafil beeg yooyu. Loolu noo ko gisee?
Waaw, loolu day wax dëgg Yàlla, man ni ma ko gisee daal, nit moom jullit, en tant que jullit, man nga war a muñal sa morom, parce que laps de temps bi ni am pour julli gi, mën nañ ko war a muñ quoi. Waaw, parce que baarewuñ tali bi pour 2 jours wala 3 jours, pour benn une heure de temps maximum, après kenn ku ne dem. Te jullit yaakaar naa loolu loo war a mënal moroomu jullitam quoi, comprendre nga? Bon, du nekk loo xam ne lu aay la pour man. Waaw, noonu laa ko gisee quoi.
Muñalante dafay war a
Waaw, muñalante dafa am, waaw, parce que buñ muñalantewul rek dara du sotti.
Waaw, mais léeg-léeg nit ñi dañ naan dëkk bi dëkku pays laïque la, musulman yaa ngi fi, chrétien yaa ngi fi, du yoon nit ñi war a am seen soxla doxi ko nga baare tali bi.
Waaw, xam nga léeg-léeg nga gis ñu baare tali ci xew, ngénte, ah, wala ay mbumbaay, te lii moo gën a farata parce que lii julli la. Yaa ngi dégg? Léegi xañ na peut-être dañ fay dajaloo def mbumbaay, affaire yooyu noonu, baare tali bi. Yaakaar naa lii moo gën a am farata isolé. Man noonu laa ko gisee quoi.
Parce que dem fii ay 4 heures du matin am na benn coow bu naroon a déborder bu fi am. Benn waaye moo fi jaar bu ñuy wax Azoura di romb, ñu baare fi, mu forcé barrière yi, laal benn xale. Xale ba jamono bi mu ngi hôpital, moom mi ngi police. Il a fallu que intervention waa koñ bi.
Waaw, xam nga boo baaree tali bi mu leer la kii kilifa la, day doxi ay yitte, ah, kooku war nga ko mën a dindil barrage bi mu dem. Comprendre nga? Parce que ku ne xam na ni auto autorité woo boo ko xoolee war nga ko xam. Bu ñëwee pour leer ma kii dafa war a day def moom ci yitte la nekk, ah, ci yëfi yitte gouvernement bi la nekk, da nga koy dindil barrage bi mu dem.
Bu dee du autorité nag, parce que waa ji du autorité.
Ah, du autorité. Ah, man bu fekkee ne yoru oto état moom, oto kii moom, bon, moom mënoon na muñ quoi, xaar. Mais bu fekkee oto état la yor nag moom, nga xam ne kii ci affaire état lay la jëm, man ngeen ko muñal mu dem doxi li muy doxi quoi. Parce que loolu yaakaar naa mooy ëpp affaire urgent la quoi. Moom man mii di wax ak yow, bon, ci état laa nekkoon ba jóge ci, xam naa li kii bi quoi, comprendre nga? Voilà.
Message bi ngay lancé Sénégalais yi.
Man de li may laaj, message bi may lancé Sénégalais daal mooy nan muñalante quoi. Yaa ngi dégg? Parce que réew moo xam ne muñalante amu fi, du dem fenn. Waaw, nan muñalante, kenn ku ci nekk li nga mën a laaye sa morom nga dimbalee ko ko te jàppalante quoi, parce que te Yàlla rek tax, parce que loolu mooy tax moo tax ñu avancé. Werante yeeg ak kii yëpp doxalul réew quoi. Waaw, liy doxal réew daal mooy ñu maslaa te kenn ku ci nekk focus sa liggéey, loolu moo ëpp solo quoi. Mais détail yeeg soxorante beeg yooyu jaru ko quoi, franchement parler. Waaw, maa ngi leen sant di leen.
Fàttali ñu tur bi.
Man Mor laa tudd, Mor Diop, waaw.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ah.
Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu lay fay, maa lay fay.
Ñu Gisee jàkka yi ak jumaa yi nga xam ne dañuy xaw a jege tali bi, léeg-léeg bu ñuy julli di baare tali bi, léeg-léeg sax ci kaw tali bi la ñuy julli, loolu noo ko gisee?
Waaw, mais nu ma ko gisee, day nekk si weeru koor lay nekk, te weeru koor soo xoolee jàkk yi day bari nit, nit ñi dañ fay ñëw di jàkk si jàkk ji, du jaamu Yàlla, di déglu gars yi waxtaan yi ñuy def, mais war a jàkk ji di xaw a bëri ay nit, di xaw a fees noonu, loolu moo koy waral. Mais man lu ma si gis mooy àdduna moom lépp organisation la laaj, parce que ay nit fi ñuy daje, ay mbooloo, ay xale, ay mag, ay jigéen, dañ ko war a organiser. Seulement organiser may lan fii nga xam ne route nationale la, par exemple oto yi dañ fiy jaar, ñu jéem a xool heure bii nit ñi di julli, ñu jéem a xool ni ñu ko organiser ba xam ne oto yi duñu jege nit ñi. Julli gi su paasee nag, oto yi commencé waan nekk seen activité. Man daal loolu laa ko gisee, waaw.
Léeg-léeg dañoo gis ay barrières yoo xam dañ koy teg, léeg-léeg borom oto yi dañuy bëgg a forcer. Lan nga jàpp, borom oto yi ñoo war a am patience bàyyi ñu julli ba pare, wala nit yi tamit yi julli ñu gën a moytu tali bi tamit?
Waaw, mais nag lu ma siy wax tamit, loolu dëgg la. Xam nga tali bi tamit pour oto yi la, dëgg la, mais tamit waxtu julli yàggul, yàggul. Kon boog lu ma jàpp nii rek, mais borom oto yi suñu gisee nu baara te ay doomu aadama nekk fa sëgg du julli, nañu dawal compréhension rek, xaw leen moytu tuuti rek, nu yéegalu julli, nu soog a tegawaat seen yoon. Man loolu laa ko gisee. Ah.
Loo nga jàpp ne mooy solution bi?
Waaw, ma ah noonu laa ko jàppee nag, parce que loo gis rek déggoo la ak jàppalante, parce que yàggul, ñëpp noo bokk réew mi, noo bokk Sénégal. Kon boog ku nekk na nga mën a comprendre sa morom rek, soit muy diine julliti, muy diine chrétien yi, ndax noo bokk réew mi. Loolu daf fi am, des fois chrétien yi am lu ñu organiser si tali bi, des fois jullit am lu ñu organiser si tali bi. Mais ñii nekk si oto yi tamit, lu ñuy yàqamte yàqamte ni nañ xam ne nit ak oto du benn, du benn, ndax oto nit moo koy defar, oto mënu defar nit. Nañ jàppalante rek, waaw.
Mais jàkka yi ñu nekk muy jàkk Sunna Malick, jàkka ji ñoom aussi am nañ ay barrières. Est-ce que barrières yi dafay laal tali bi?
Waaw, mais barrière nag soo gisee ñoom xam naa la doon def ko fii, daanaka jàkka ji surtout nit ñi dañ fiy ñëw di jaamu Yàlla, di ñëw di gëstu, di fi ne. Xam naa loolu moo tax comme que nit ñi dañuy ñëw te bëri na ay jigéen yi fiy ñëw, ay mag yi fiy ñëw. Xam naa loolu moo tax nag nii def ne pour mu xaw a tuuti am tuuti organisation. Mais soo xoolee ñoom bu ñu paree yéegal nañ barrières yi, waaw. Merci.